Pape Thiam, maa ngi lay nuyu baax. Serigne Ndiaye Bouna, nga ne bisi élection yi bi gars yi di ciblé fii nii ci sama arrêt bi, arrêt Serigne Ndiaye Bouna, damaa daw waqit. Ah Pape, nan laay def ba duma daw? Parce que yenn déception yi ak yenn ñàkk yi ak yenn maanaam ñàkk gi nga xam ne dañ ko ñàkk ak duma yi nga xamante ni duñ ko duma Benn Bokk Yaakaar. Yaa ngi dégg, waa coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal, dafa metti, duma yi daa metti. Moo tax 3 fan ngi ni yoo xamante ni daanaka mënumaa jóg ci lal ndax mettit ak naqar ak aw tiis. Parce que xam nga maanaam yenn gañe yi sax baax na, waaye gañe yi, yenn gañe yi daa ëpp. Xam nga yooyu dafa fés ba ëpp. Loolu nag kenn mënu koo sàcc, wax dëgg Yàlla. Xam nga Serigne Ndiaye Bouna nag moom, maanaam boo amee déception dama dul mën a lekk, doo mën a naan, ndax gàcce googu noonu dama ko mënta attunu ma ko. Boo gisee maanaam politiciens yi war di liggéey, di dem ci seen askan, di jege seen population, lii moo ko waral, parce que gàcce daa metti, ndax gàcce gi du yem ci yow rek ak ñàkk gi, maanaam day violé ba ñi la bëgg sax da ci wéyee la. Léegi nag bu fekkee da ngaa toog sa roqo rek di yor say kii ak def yow ak yor sa téléphone, yaakaar ne nit ñi moom yow buur nga wala yonente nga wala yi dem. Bu élection yi ñëwee nii rek lan la koy mën a def. Ñaareel bi tamit, Pape Thiam, da nga war a xam ne maanaam Touba gii nii, maanaam Macky Sall daa war a bàyyi di jël maara yii nga xamante ni maanaam duñ dem ngénte, duñ dem céet, duñ dem cant, duñ dem dara. Lu xew boo ñëwee wax leen ko, duñ yónnee, duñ yeble. Léegi nag population bi nga xamante ni, taalibe bi nga xamante ni maanaam tey jii bis boo leen faloon, politiciens yi mel ni Serigne Ndiaye Bouna wala lu ko jag, bis boo leen faloon ëllëgati si biir, maanaam tey jii maanaam ñoom la nga xam ne moom nga leen teg dañuy wàcc ci askan wi, yaa ngi def saafante ak ñoom. Mais bu fekkee da ngaa jël de, moo tax depuis bi ñu tàmbalee fal maaraay Mbàkke Mbàkke ba léegi mënut a gañe Sénégal, mënut a gañe Touba. Li ko waral nag moom xam na ko, da ko war a bàyyi nag. Ah, waru leen a fal, ndax ñoom duñ jóge fan nekk te lu ñu leen jox ñu ne ko dëx yi ñu lekk ko. Yaa ngi dégg, duñ ko bokk ak nit ñi. Xaalisu politique nag da ko war a bokk ak ñëpp, waaye ñoom dañuy jaawale xaalisu politique ak xaalisu addiya. Ah, ba pare Pape Thiam, maa ngi lay nuyu baax. Serigne Ndiaye Bouna, political Macky Sall daa metti, ndax doo amul xaalis, ba pare tamit loo wax duñ ko jëfee, say conseil duñ ko jëfee, ba pare tamit maanaam tey jii nit ñi dañ lay bañ. Maanaam la nga doon am sax yow ci sa wàllum bopp, sa diggante ak nit ñi nga xam si sa nitu bopp yi sax da nga koy mujj, da nga koy ñàkk. Serigne Ndiaye Bouna waxam du neex. Loolu nag lu ko waral, man xawma lu waral loolu. Ba pare maanaam yow mi koy kaasale ko def yëf, duñ la maanaam jox sa wàccuwaay. Dañuy seet ay opposition ñoo xam si ni maanaam tekkuwul dara, yaa ngi dégg, di leen ger, xam nga, di leen jox ay xaalis ak yi oto ko def yëf. Gis nañ ko fii ay xale yu ndaw, ñoom Serigne Ndiaye bu nekk fi di leen liggéey gudde ba ci suba ngoon. Kon léegi lan mooy njëriñul politique? Ña nga xam ñoo sonn ca parti ba yàgg fa trop, doo leen dooleel, loo leen boo bindee projet duñ ko appuyer, duñ ko finance, duñ ko def dara, duñ leen woo jëm leen recevoir, laaj leen, ndax ñun ñu ngi ci terrain bi gudde ba ci suba ngoon. Serigne Ndiaye bu ne bët bi yaa sàkk dina wër Touba lu war a mat ñaar yoon wala ñetti yoon, ndax fu ne lay dem, nekk ci oto yeeg sareet yeeg taxi yeeg fu ne, nekk ci garam place yi. Yow gis na ko boo toogee sama arrêt façon nit du nit junn dina ma fekk loolu. Est ce que loolu mara yi ñu mara yi ku leen fa fekk rek, yaa ngi dégg, seen mbiri diine ak yu mel noonu moo ko waral, waaye du mbiri maanaam ay politique yi mel noonu, parce que nit ñi gëmuñu leen ci politique, parce que nit ñi bëgguñu mara yi di politique, sëriñ si bëgguñu, taalibe yi bëgguñu ñuy politique. Looloo tax buñ leen sampee nga gis nit ñi dañ leen duñ leen wooteel. Il faut ñu seet classe gi, sama classe Serigne Ndiaye bu gi ak ñoo xamante ni maanaam nit yi social lan ba nag wàcc seen bopp, suufee seen bopp, ñi daal leen di yëkkati. Loolu mooy dëgg. Ba pare tamit nekkul ni ñu rëy, nekkul ni ñu diis. Mais bu fekkee da ngaa jël ñoo xamante ni maanaam tey jii, yaa ngi dégg, bu guddee, bu xasee bu guddi, ñu ne sëñ bi fàttu na, yaa ngi dégg, yi tanga fa nga yaakaar ne maanaam taalibe yi moom da nga ko topp pour nit ñi. Taalibe yi dañ leen topp pour ca Yàlla, waaye topp ñu ne mu ngir politique. Loolu il faut Macky Sall renseignement di wax dëgg gi, li nga xamante ni moo am ci terrain bi. Mais bu fekkente ne maanaam Macky Sall day ñàkk fi guddeeg ba ci suba ngoon, ñu xam li tax muy ñàkk, mais nan wutaat benn stratégie te bàyyi mara yi nga xamante ni moom la ñuy jiital ci ay élection maire ak élection député, lu kenn xamul, parce que loolu moo ñu ñàkk loolu, te ñàkk dafa metti. Xam nga ne politique bay bëgg dee, lu ne nga def ko ba pare mun a fexe ba gañe, nekkul ci xol. Ah Thiam, maa ngi lay nuyu baax. Serigne Ndiaye Bouna, ñaareel bi dama leen avertissé woon waa Benn Bokk Yaakaar ba ma waxee ba ñuy wax waxi troisième mandat, naka ngay demee ci ab guerre ba première guerre di wax guerre bu mujj ba. Thérèse Faye bi mu waxee di meeting ne troisième mandat bii élection bi ñu ko gagné moo ñu may troisième mandat, ñuy waxati Bamba Fall waxati loolu daan ne élection yi buñ ko gagné moo ñu may troisième mandat. Ñoom ñoo yàqal Macky Sall. Ñetteel bi ñu dugg ca biir groupe ya di fa waxi troisième mandat, ba Serigne Ndiaye Bouna di wax ne troisième mandat kenn du ko fi amee, ndax loolu Sénégal yi ñoo koy xeexal seen bopp. Ñu sëq ba sant ci 12 groupe.
Nag gañe nañu te dañoo gañe, dañoo gañe. Loolu mooy dëgg. Maanaam Macky Sall ci boppam, Sénégal yi ñoo ko bëggatul. Billahi, Serigne Ndiaye bu nu waxam du neex, barke Alquran ko Macky Sall, Sénégal yi bëgguñu ko. Ak bu xoolal si réew mépp bu ko defoon or ak jamaa, Sénégal yi bëgguñu ko. Loolu nag xawma lu ko waral, xawma politique am bii ni muy politique am moo baaxut, xawma maanaam diggante mook tubaab bi ni muy doxalee moo moom la Sénégal yi bañ, xawma daal, xawma nitam yi nga xam ne ni danoo siis, soxor, si ñaan, tëju, duñ gis, duñ wax ak kenn. Moo tax mboolem ca kaw ba su maa ngi koy digal mu wàcc leen, parce que amuñu benn njariñ. Ministère yi yëpp na dagg seen baat, takk ban dëgër, sànni ji géej, amul ku ci am njariñ. Baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Serigne Ndiaye bu naa ko wax ger nit ñi nan fa nekkee, yaa ngi dégg, aka sàcc alal réew mi, lu moo loolu moom lu wértu woon la, yaa ngi dégg. Ba pare tamit wóor na ma ne maanaam nekkuñu nit ñoo xamante ni maanaam ñu néew ma bëgg na bëgguñu Sénégal, ndax duma ko wax ne bëgguñu Sénégal, waaye na leen wàcc, baaxuñu. Sénégal yi dañ leen a jëppi sib leen, loolu mooy dëgg. Serigne Ndiaye bu waxam du neex, seet ñeneen ñu bees teq, jar na sax opposition bi mu tànn ci ñenn dugal leen ci gouvernement bi, xool ba xam, parce que comme ci wax ne ko ministre laa la bëgg a def, mu def leen ministre. Loolu mooy dëgg. Saa sawaat gouvernement bi, man loolu laa koy digal. Mboolem nag ku nekkoon Benn Bokk Yaakaar, ñu njëkk ña ba ci ñi mujj ñi, na dagg ñëpp, takk ban dëgg, sànni ji géej. Loolu la Serigne Ndiaye bu doon di wax, parce que amuñu fulla, amuñu fayda, nit ñu soxla ne siis nañu. Ba pare tamit mu jël xale yi ndaw teg leen ci terrain bi, ñoo xam ne dañuy dox ci social, di dox ci terrain bi, di saafante nit ñi, dugg ci oto yeeg yëpp, bàyyi seen rëy gi ak seen diis gi. Lu ko may suba ngoon guddee ba teg ci gàcc gi lañ dëkk. Serigne Ndiaye bu waxam du neex, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaare, di nuyu sama 85, waaye am naa lu ma metti daal.